Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki internet Table Ndak, nuyu naa leen, di leen siyaar, di leen jaajëfal, di leen dogtal, di kontaan si yéen, di nuyu képp ku ñu bàyyi xel ci biir réew mi kasalika ca bitim réew, rawatina xarit ak soppeek am jàmm yi. Di wax ne da nga bees si seen bi, bul xaar, abonné, vidéo bu ñëw nga mën ko daal di seetaan ba pare. Bul fàtte aimé vidéo bi, daa tax ñoo xam ne ñoo yéen ñu bàyyi xel baax. Jël leen vidéo yi ngeen di ko partagé, di aimé, da ci am solo trop. Mbokk yi, tey damay ñëw pour sant leen benn garab bu am doole ci côté hémorroïde, waaye balaa boobaa damay daal di ñëw ci yéen ci li nga xam ne mooy côté dafa am ñu may waxtaan naa ma jàngoro Kajoor moom hémorroïde lu leen wutale. Léegi damay dikk ci diggante boobu, jàngoro Kajoor ak hémorroïde amul différence, mooy hémorroïde ba léegi rek. Ma expliqué la lépp, ñoo am benn manifestation. Su fekkee Yàlla dafa dogal nga nekk xale bu ndaw, toll ci 15 at jàpp 16 at, da ngay sentir ne yaa ngi da ngay tàmbali sentir ne sa bët yi day tàmbali di xasan, wala muy génnee ndox di bas, wala mu bari ay laas, ngay màgg di ànd ak moom, mais doo ko teg daal. Da ngay jàpp ne xëy na danga koy woyofal daal. Woyofal googu nga koy woyofal nag moo lay lor. Nga seen mu tàmbali nag di manifesté wu ndànk-ndànk, day dem ba benn instant mu jàpp yi sa yéen yii da koy jàpp. Moo lay indil tamit dem ba mu yàgg-yàgg nga man ne sa dégg-dégg du normal. Jàngoroy Kajoor moo koy def. Jàngoroy Kajoor nag, bu njëkk ca maam ña dañu jàngoro ji moo gënoon a sonal di hémorroïde, Kajoor Kajoor yi la gënoon a sonal. Léegi nag, léegi amatul Kajoor Kajoor, amul Bawal Bawal, amul Siin, amul Saalum, amul Njàmbur, ñëpp lay daal. Jàngoroy Kajoor day nekk sa biir bii, ay picc yu sew ruuj lay doon. Picc yooyu noonu moo lay indil ballonnement. Ballonnement la lay indil. Ci biir ballonnement boobu muy def, nga toog yàgg nga dégg sa biir bi naan xor xor, gur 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 gur, na teg demal ba da toogaat, bàyyi nag une semaine wala 2 semaines, mu ñëwaat gur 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 gur. Fekk mi ngi def liggéeyam ci biir, mi ngi def liggéeyam ci biir. Picc yu sew ruuj lay doon, picc yu sew ruuj nekk ci biir. Léegi ni ñu dundee mooy deret. Su fekkee ne Yàlla dogal na sa biir bi di am deret, doo am benn jafe-jafe, ndax ci deret jooju ci la ñu dund. Mais soo xiifee rek wala nga tëddee njaaxaanaa rek, picc yooyu dañuy bomma sante, dañuy laalante. Laalante boobu ñuy laalante nag moo war a nga dégg biir bu naan xor xor. Dana dal góor, dina dal jigéen. Léegi ci la tàmbali nag di sensé sa bët bi nii, bët bi li wër bët bi nii, da ngay seen mu tàmbali di xonq, di xonq ba mu yàgg nga téem mu tàmbali sensé xonq bi, tàmbali sensé di tàmbali di ñuul, di ñuul. Nga gis sa kanam gi def ay picc na gajj gajjara, wala mu def ay jamot, li wolof naan jamot. Damaa xamul nu ko wax ñeneen ñi ñu koy waxee, mais wolof su bawal bawal sax ñoo ko wax jamot. Nga xam ne ay picc lay doon si sax kar kanam bi, nga def nii di ko raay muy wàcc. Bu ko defee nga jàpp ne sa kanam set na, fekk ne des na. Lim des mooy mi ngi ci sa biir bi. Moo lay indil sax nga ne benn instant da ngay naqari deret, parce que pour nga xoolu day jafe, maanaam pour nga mer daf lay yomb, ndax du la bàyyi ak sa xel. Aussi tamit mooy dem ba jural la ngay xalaat, da ngay xalaat xalaat bu bari. Da nga toog benn instant nga wéet di xalaat, te yow li ngay xalaat lu ñàkk fayda lay doon, wa ilaa la ngay xalaat boobu xaayagoo ba ci jot. Su fekkee la war a jot la, boo xoolee sa avenir da nga xam ne yow xaayagoo ba war cee jot, mais yaa ngi ko xalaat chaque jour. Doonte doomu aadama kenn ku ne am na looy xalaat, mais dafa am limite. Jàngoro Kajoor mooy def picc nii, day dem ba def picc.
Génn ci suuf fi ngay demee cabinet, nii lay def. Nga xam ne soo kebalee fi ngay demee cabinet, day def nii, nekk si biir, moo lay indil seere seere. Maanaam boo demee cabinet tey, mën ngaa toog 3 jours doo dem cabinet. Mbokk yi, est-ce que yéen a ngi may déglu bu baax a baax? Soo demee cabinet tey, mën ngaa toog 3 jours doo dem cabinet, wala chaque jour benn yoon rek ngay dem cabinet. Te dama gis ci benn borom xam-xam, ci xam-xam yi ñu jot a gëstu, ñu ne doomu aadama chaque jour, saa yu xëyee, war na dem trois fois cabinet maximum. Ndax soo xëyee yow, li nga reeroon biig daa war a génn, nga ndékki. Soo ndékkee, soo xëyee ndékki, li nga reeroon biig dafa war a génn, la nga ndékki woon toog ràmpali fa ci sa biir, nga xam ne doo xiif ba 2 heures nga añ wala midi. Soo añee, li nga ndékki woon dafa war a génn, li nga añoon toog fa ràmpali fa, nga jëm tàkkusaan, nga jëm tàkkusaan, jëm guddi. Su guddi jotee, soo reeree bala ngaa tëdd, li nga añoon daa war a génn, la nga reeroon def fa war a rempli waat jëm suba. Kon doomu aadama war na dem trois fois cabinet. Kon boo demee bay gis ne yaa ngi dem di seere, di dem benn yoon cabinet rek, xamel ne la lekk la nga doon lekk génnatul. Bu yàggee ba yàgg, moo lay jural manque de appétit, maanaam doo am appétit pour lekk. Des fois da ngay lekk tuuti jug. Loolu hémorroïde interne da koy def. Mooy jàngoro Kajoor bi ba léegi benn la. Bi ci topp mooy soo demee ba toll benn instant ginnaaw mi ngi lay def comme ngay manqué d'appétit, day dem ba da lay jural, maanaam su fekkee dem nga ba màgg, ba war a ba mat, sa maniwu mat, sa maniwu mat. Ah, mbokk mi woote mi ngi yàq liggéey bi de. Sa maniwu su matee, da ngay sentir ne yow yaa ngi tàmbali nag, sa awra di tàmbali am problème. Nu muy def ba am problème mooy da ngay seen ne jëmm jëm daan am dootu ko amat, jëmm jëm daan am dootu ko amat. Da ngay sentir ne sa ndigg li tamit daf koy jàpp, sa ndigg li di ko metti, jàpp sa wóomi tànk yi nii, wala sax sa di ci disan ci kii yi di jaraw yi, maanaam ci diggante yeel bi wóom yi foofu, da nga sentir mu metti, wala sidit yi di bañ, wala ngay crampe bu bari, wala sa yaram bi diis lool, nga tàyyel. Loo daan def 10 benn nga koy def léegi, ni nga daan sawaree dootoo ko sawaree. Loolu mooy jàngoro Kajoor di hémorroïde interne. Mag ñi dañ daan dem te toole di bay. Sa boo dee li ci gën a danger mooy soo dee yaa ngi ñàkk chaque jour, di liggéey liggéey bu métti, comme di entraînement wala ngay bay wala nga def yenn yi, maanaam du métti, maanaam du signalé bu baax, ndax dankaa yaa ngi ñaq rek dootu signalé. Mais boo demee ba toog ñaqatoo rek, nga seen, da nga seen ko amee hémorroïde 10 ans du ko xam lan moo ko tax. Muy la muy liggéey, mi ngi maçon wala mi ngi liggéey liggéey yu saa yu xëyee yaramam dana ñaqtoo xëpp, kooku hémorroïde bi du ko sonal. Mais bu xoolee ci wàllum alimentation, wàllum lekkam, xool li digg yaramam ndax mi ngi ni muy def évoluer bu baax, bu boobaa dina xam ne moom hémorroïde da koo amee. Loolu lu jafe la léegi ci Sénégal. Moo tax jàngoro Kajoor danga koy teel a faj. Bii nag ngeen di seen di sasa bi day faj hémorroïde, ci faj bu wér la koy faj. Ci biir lay dagg picc yi, ci biir la koy dagg ba mu set wicc, nga di ko dem cabinet ba mu set, du ko tuur ndox ba mu set, du daw sa biir, du la jural benn effet secondaire. Ndax hémorroïde day wàññi awra, da lay jural éjaculation précoce, maanaam ngay gaaw a daanu, daf lay jural faiblesse sexuelle, awra buy yéex a jóg wala bu jugee du dëgër, wala bu dëgëree jëmm jëm war a am dëgg du ko am. Loolu hémorroïde da koy def. Da ngay toog mu yàgg nga seen sa awra day ñëw am jëmm, ba mu yàgg nga seen ko mu dellu tuuti tuuti tuuti, da nga koy xeeb sax. Loolu lépp hémorroïde da koy def.
Kon mbokk yi, di leen fàttali ne yéen ñi bëgg kër fii Dakar, dañuy jaay ay kër yu rafet yu normal. Yow mi nga xam ne dangaa bëgg vacances ci mois de août bi, jóge Europe ñëw fii, am foo dal, boo ñëwee ñu dalal la. Am na ay néeg yu nice yoo xam ne danga mën a nekk. Waaw, bu dee appartement nga bëgg ñu luyee la, bu dee chambre salle de bain nga bëgg ñu luyee la, bu dee studio nga bëgg ñu luyee la ko, indépendant location. Bu dee terrain nga bëgg, Touba am nañ fa ay terrain yu baax yoo xam ne ci 30 bu mag bi la ubbi ko. Incha Allah natt nañ ko, incha Allah xam naa te bu jotee rek des na ko tëli. Bu soob suñu borom nga mën ko faa am kër gu baax, def ko say magasin. Nee naan xaalis da ngay jënd ay kër di ko denc, def fa say magasin. Boo ko doywu dara sax nga jox ko nit luyee ko ko. Noonu lañ mën a dencee xaalis, mais kenn dencatul sa xaalis ci banque, ndax banque léegi loo fa denc lu ci ëpp mën nañ koo lebaat. Buñ ko lebaatu tamit man nga dem bëgg see jot mu am jafe-jafe, wala saa yu ba mu yàgg nga génnee ko sax defar ko yeneen soxla. Kon xaalis kenn dencatu ko léegi, da ngay jënd kër def ci dara, wala nga def ci marchandise ci dara. Loolu mooy ñi la ñuy dencee xaalis. Mbokk yi, loolu moo nekkoon vidéo yi. Lu ci jub rek Yàlla, lu ci dëngit maa ngi koy jéggalu. Jërë ngeen jëf ba bari na.